Ada Fass bi mu dalee bëre ba léegi ci carrière am, Ndakaaru koy doog a recevoir. Xam nga ne Ada Fass keroog bi muy bëreeg Liss Ndiago la ko Ablaye Diop, Matar Diop mooy grand serigne de Dakar doog a recevoir.
Ah, grand serigne de Dakar, jour boobu la koy doog a recevoir.
Bi muy préparé Liss Ndiago la ko Ablaye Diop, Ablaye Matar Diop doog a recevoir ci carrière am yëpp. Te kooku mooy bañ géwal grand serigne de Ndakaaru. Kooku mën nañu wax ne juróom-ñaari pinc Ndakaaru yëpp moom moo ko dirigé.
Wallaay.
Ma lay wax mbër yi nga xam ne ñoo téye woon làmb Sénégal yëpp, askanu lébu ñoo leen def liñ doon. Suñu papa Robert ndem si yàlla si.
Robert Diouf, yàlla na ko yàlla yërëm.
Mbaye Gueye Tigre de Fass.
Wallaay ndeysaan.
Fodé Doussouba. Yaxya Diop Yékini. Antoine Bakhoum. Gris Bordeaux.
Waaw, Gris.
Moustapha Gueye ñañeete Gueye Gànna. Mën naa laa limal ndaanaan yoo xam ne ni ba ca Fallaay.
Mais Fadam.
Lu ñu amoon ñoo ko jox Ndakaaru.
Fadam, préparateur mystique yi nga gis ci làmb, kan moo la ci gën a yéem, Fadam?
Ku ma ci gën a yéem?
Waaw.
Man nag gondi ma ci mystique yombul, mais dafa am yoo xam ne dinaa leen lim. Préparation mystique bu marqué empreinte dem bi ci njëkk mooy Thierno bu Balla Gaye numéro 2.
Ah, Thierno Gueye.
Waaw, gisoon na ko ay jamono.
Ban combat nga xool, ban combat nga yow nga nangule Thierno Gueye, Fadam?
Thierno Gueye bi muy jóg contre Balla Gaye Yékini. Bu muy dugg stade dañ ko téye.
Ah.
Balla Gaye Yékini bi Thierno Gueye di dugg stade ami bi muy dugg Demba Diop dañ koo téye, bu ñu ko téyewutoon day daanu.
Moom Thierno Gueye.
Barke Alaaji Malick, ndax lu mu safoo diis. Dama nga seetaane archive keroog bi muy dugg si Demba Diop, benn sébb la taal taal ko jéggi ko.
Waaw, sebum ngooñ jataal.
Ak ca ndeer.
La ilaha illallah.
Lamb ko simple du ko def. Bu mooyee loolu, am na benn waaju ma gis muy ànd ak Mor Kankang.
Balla Dia.
Waaw, mën na xam na.
Maa ngi koy dégg ca Guinée.
Waaye du nangoo feeñ nag. Bu moyee loolu. Jumukaayu Modou Lo am na ay ndaanaan yu fa nekk yuy lijjanti combat.
Mor Cissé borom jaam.
Waaw, mën na. Ndax Mor damaa dem jaamal am sama kilifa gu ma fa seeti ji woon. Mu ne ma keroog bi Modou Lo di jël ci, mu ne ma keroog bi Modou Lo di bëreeg xaw ma ban mbër loon combat déclassement ba te soloon koppati ba ñu xëy dëkk yëpp sol koppati ba. Daa ñëw seet si kilifa gi, ñu ne ko kilifa gi daa dem tool. Mu déparé ci kër kilifa gi jëm tool ya. Ak yëkkati teraanga ju bëri jox ko kilifa yi ak ña nekk ci tool yëpp, mu teral leen. Kilifa ga mbaxana ba mu soloon, koppati ga mu soloon ca nagu tàng wala yëkkati ko ci bopp bi. Ne ko nii ma ko tegee sa bopp, bu soobee Yàlla ca bés ba moom la ñu yëkkati sa bu soobee moom la ñu yëkkati sa loxo contre Lac de Guiers numéro 2 la.
La ilaha illallah.
Du ma tudd pour turu kilifa ga nag. Waaye li ma lay wax te nga mën koo dégg. Mooy roi des arènes boo xam ne nii la ko dalee ca màng ba wàcc ba ci suuf, mbër roi des arènes melaatul ni moom.
Moom Modou Lo.
Waaw.
Ah.
Ndax li mu def ci titre roi des arènes kenn musu koo def.
Waaw, musuma koo gis demal.
Maa nekk roi des arènes dëpp jox may sa xarit bi ci njobbum loxo di Boy Niang numéro 2. Ñu ne du dëgg, mu jox ko ki nga xam ne nii mooy Ama Baldé, doom ci Falaye Baldé. Ñu ne du dëgg, ñu jox ko ki nga xam ne mooy Siteu Tarkinda bi. Sénégal ne du dëgg, ñu ne jox leen ma sàcc sàcc ci Balla Gaye numéro 2. Kookoy le roi des arènes Modou Lo.
Kenn du moom ci réew mi.
Bu li bool bool naan tàmbalaal saa béy, moom la mooy tàmbalaal saa béy.
Wallaay ndeysaan.
Waaye barki démb dama gis Ada Fass, démb rek gisante nañ maak moom. Muy xale boo xam ne nii wërsëg bi fu mu toll dafa ëpp, dafa moo ëpp jëmm ji.
Ada Fass, biddiw Ada Fass moo ëpp Ada Fass doole.
Biddiw Ada Fass.
Moo ëpp Ada Fass doole.
Maam Libaas, waaw.
Ma ne biddiw Ada Fass moo ëpp Ada Fass doole.
Waaw.
Te loolu nag lu doy waar la.
Waaw, biddiw Ada Fass.
Moo ëpp Ada Fass doole.
Ah.
Waaw.
Mais combat bi daf ci am gàllaaj wala liis moo yàqu la?
Ada Fass soo gisee mu jëfu ne folklore, kuy folklore dootuma ñaanal, daa dajanteeg koo xam ne bu ko gis ci àddunaam.
Daa dañoo teg.
Daa dajanteeg génn góor goo xam ne ci ndox mi la nekk.
Wallaay ndeysaan.
Waaye du ma tudd turu góor gi nag.
Mais Fadam, laay fi neex na Fadam, gaa yi fëgg ci suuf Fadam. Fadam, ay champion yu mag ñu ngi lay seetaan.
Li tax Ada Fass dajanteeg góor googu, li ko may mooy daa dox ba yem ci rek.
Daa dox ba yem ci góor gi.
Waaw.
Ah.
Looloo waral combat ak Liss Ndiago bi mu defee une semaine.
Waaw.
Nga gis vidéo yooyu doon rëcc di génn ci gaal gi. Ndax sarax boobu noonu, sarax boobu ñu ko génneloo ci digg ndox ma. Li gën a yàqal Liss Ndiago ci la bokk.
Ada Fass yi Fadam dem na ba Sangomar.
Bul tudd tur, bul tudd tur ngir Yàlla yénte bu ñuy waxtaan baala dañuy junj rek.
Waaw, ñëwal. Njuufa.
Sarax bi mu génnee.
Waaw.
Sarax bi mu génnee ci ndox mi. Moo gën a yàqal Liss.
Ah. Mais Fadam, ndax mbër dina waaj làmb ba làmbam jege si mu génne sarax boo xam ne bokkul ci làmb ji, yàq làmbam?
Du jeex.
Xam nga ma ciy limal benn combat rek wala ñaar.
Non, du ma lim combat, mais mbër moo gis muy saraxe gerte xott jekkul.
Gerte xottu.
Ku ko indi ci làmb jekkoo.
Ah.
Këriñ ku ko indi ci làmb jekkoo.
Lan?
Mbër moo gis mu taal ci làmb jekkul.
Eumeu Sène indi na këriñ moo Franc. Mais Fadam, Mbondu Mbaay ñëw na Fadam.
Kooku neex naa waxtaan ndax daa fekkee démb.
Waay waay, Fadam Mbondu Mbaay, Yàlla gudd fan kii.
Waaw, c'est mon ami, c'est mon ami.
Mbondu Mbaay.
Xaaral, xaaral ma tàngaangal rek. Su ma tàngaangalee tuuti, ma bàyyi ko mu tàngaangal.
Waaw, après yeneen gars yi nga fi ma ñamal leen yegg.